Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii ci samedi 15 mai 2021 ci wetu arène nationale. Am xale yoo xamante ne dañoo war a daje coono ngoog tey day bëre Omar Sarr a ngi ñoom ñu ngi ànd ak ay mbooloo yoo xamante ni ñu war a daje ak ay mbër yoo xamante ni ay champion la nekk ci yoon bi di ñëw. Tey mbokk yi doon bis bi mag boo xamante ni combat bi dina doon en live ci nga xamante ni mooy sunu lamb tv.com. Ay mbokk yi, mbër bu mag baa ngoog di dugg si di Ahmed Fofana. Mbokk yi, moo war a daje ki nga xamante ni moo di Fallou Yaxu. Fallou dugg na. Ahmed Fofana, Ahmed Fofana looy wax? Ahmed Fofana looy wax?
Affaire bi Fallou Affaire bi Fallou Yaxu la.
Looy wax?
Ah, xanaa ñëw ñu defara ko bagage mu dem.
Waaw kon dégg, mais tey nag gis nañ say suba tee dañoo wàññeeku trop booy fi ñu toll.
Waaw, boo yaay ñëw.
Waaw.
Affaire si affaire lañ nekk rek.
Waaw.
Waaw.
Kon nu mu waree war a xaar adversaire am di ki nga xamante ni moo di Ahmed Fofana. Mi ngi noonu di def ay débat débat. Moom la mi nag ngi noonu ci wetam, moom moo daanu ki nga xamante ni moo di Ahmed Fofana. Sëñ Fallou l'ancien lutteur. Mbokk yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci wetu Fallou. Ahmed Fofana mbokk yi, gis ngeen ko ay débat débam ak lu mu indi tey da indi def ci fu mbër di mbër bu mag moo daan ki nga xamante ni moo di Omaro, daan Fallou Yaxu, daan ki nga xam ne mooy Mor Lamine, daan. Gis ngeen ko ñu ngi def li nga xam ne ay débat débam la. Moo war a bëre ki nga xamante ni moo di Fallou grand combat. Ñu ngi doon di sotteeg ay saafaraam.
Dara. Bàyyi ba si kanam, bàyyi ba si combat ba rek.
Waaw. Xaadim dafa ngi ne taxaw ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam, préparé combat bi nu mu waree, nga war a dajeeg moom, loo koy wax?
Man ma wax ju bëri, kii moo ko jàppee ma koy firi fere. Kii bu guddi bokk da ciy daw.
Mbokk yi, xale bi nga xamante ni moo daan Badara mu ngi nii. Xale bi nga daan, xale boo xam ne moo daan ki nga xamante ni mbokk yi Tapha Ngoy di dafay débat débat. Mbokk yi, moo war a bëre ki nga xamante ni moo di Xaadim premier combat. Gis ngeen ko noonu, dernier réglage mi ngi simeeku. Ah, bi mooy premier combat bi de. Xaadim ak ki nga xamante ni moo di Tapha, ñoom ñaan ñu ngi noonu ci digg géew bi ak bi la rek moo ci def mbokk téléspectateur yi. De ñaari xale yi jëflante wane seen bopp, ñoom ñaar ñoom ñu ngi ci digg géew bi. Arbitre bi sifflé na. Tapha ngi noonu di avancé di dem ci kaw Xaadim. Xaadim a ngi taxaw di ko xaar. Mbokk yi, bis bii nii bii mooy premier combat bi war a dox ci diggante Xaadim ak Tapha. Ñu ngi léewtoo, ñaari xale yaa ngi léewaatoo ba léegi, kenn demagul. Songoon nañu ñaar, ñoom ñaar songoon nañu. Ah, Tapha ngi jéem a fàkkat, Tapha ngi fàkkat Xaadim, Xaadim bañ na. Ah, ñu ngi joué, ñu ngi xam ci seen loxo yi, ñoom ñaar fi mu toll ñu ngi ci seen loxo yi. Tapha lañ gisam ki nga xamante ni moo di Xaadim. Mbokk yi, gis ngeen ñaari xale yi déglu ba léegi. Xaadim ngi yóotu ngemb bi nag ci ginnaaw, gis ngeen Xaadim fi mu yéetu noonu ci ginnaaw. Tapha ngi koy ëñ. Ah, ñu ngi créé ñaari xale yi. Xam naa ni man mii reporté de maa ngi bëgg a dee. Waaw, ngeen Tapha, waaw, Xaadim mbot na ko, Xaadim mbot na ko, daan na ko, daan na ko. Doole doxul jàmm, Xaadim mbot na ko, daan ko. Xaadim mbot na ki nga xamante ni mooy Tapha, daan ko. Tapha ngi noonu di xale boo xamante ni def na lu ne ci làmb, daan ki nga xam ne moo di Omar Sarr. Lii mooy làmb, bu mu tax mu découragé. Coono góor a mbokk.
Combat bi dañ ko waajoon ay at, ñu waaj ko, combat bi yàq ci diggante bi. Ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi, Gora ngoog di dem. Mbokk yi, gis ngeen ko nii. Mbokk yi, mii mooy deuxième combat bi comme ci bis bi di ci samedi 15 mars 2021. Ah, Coono Gora, ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi di leewaatoo. Coono Gora, ñoom ñaar, Coono ngi bank loxo yi, ñu ngi songo ñoom ñaar, ñu ngi songo. Coono ngi koy fàkkat. Mbokk yi, tey gis ngeen combat, Coono ngi koy jéem plaqué, Coono ngi jéem plaqué Gora. Gis ngeen ni Gora moo sut ki nga xamante ne mooy Coon. Ñoom ñaar ñu ngi tëlante. Ah, Coono Gora, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Ki nga xam ne moo di Coon, xam naa yaram moo tàng, songoo nañu. Coono Gora songoo nañu. Mbokk yi, gis ngeen ñoom ñaar ñëpp ñu ngi takk rik boog soow. Mbokk yi, muy lii mooy làmb. Coono ngi jël tànk bi, Coono ngi jël tànk bi. Mbokk yi, gis ngeen Coono Gora, Coono ngi jéem yóotu ñebe bi, mais Gora jàpp na, Gora jàpp na ki nga xam ne moo di Coon, mi ngi koy ëñ, mais Coon dafa am doole. Coono Gora, Coono Gora, ah, Gora am na doole de. Ah, Coon jël na ko daan na ko. Coon jël na Gora daan ko. Coon jël na ko daan ko. Coon daan na Gora. Mbokk yi, troisième combat baa ngoog di dox ci diggante Omar Sarr ak ki nga xam ne mooy Sëñ Bara. Mbokk yi, gis ngeen Omar Sarr forme bu mu yor. Ñoom ñaar ku ne waaj nga nu mu waree. Ñu ngi taxaw ci digg géew bi. Omar Sarr ngi noonu ànd ak ay mbokkam, mi ngi daw. Sëñ Bara ngoog sol faalu mbaam bi nekk ci digg géew bi di xëppoo. Mbokk yi, ko lamb ji nga xam ne da nga ko namoon. Ngi Sëñ Bara ngoog war a dajeeg Omar Sarr. Omar Sarr ngi ci digg géew bi di ko xaar. Habib sifle na samedi 15 mai 2021. Sëñ Bara ak Omar Sarr ñu ngi ci digg géew bi, ñoom ñaar di leewaatoo. Ginnaaw ba Coon daane ki nga xam ne moo di Gora, Xaadim daan ki nga xam ne moo di Tafa. Ñoom ñaar ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi di leewaatoo di avant grand combat. Mbokk yi, bis bi la ñuy xaar, bis bi xaar nañ koy semaine. Mbokk yi, ñaari xale yi, at bi génn seen diggante. Sëñ Bara mbéb na. Ñoom ñaar ba léegi, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi leewaatoo, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi leewaatoo. Dafa yàgg. Man damaa bëgg combat waa Sëñ Bara song na, Omar Sarr bañ na. Sëñ Bara song na, Omar Sarr bañ na. Ñoom ñaar, Sëñ Bara mbébaat na, songoon nañu. Sëñ Bara, Sëñ Bara, Sëñ Bara Omar Sarr, Sëñ Bara Omar Sarr, Sëñ Bara, Sëñ Bara Omar Sarr, Sëñ Bara war na ko nomba, Sëñ Bara war na nomba Omar Sarr, Sëñ Bara war na ko nomba, noo xam ne xëy daan. Sëñ Bara war na nomba, loo xam ne xëy daan. Sëñ Bara war na ko nomba, Sëñ Bara war na nomba Omar Sarr, mais Omar Sarr dafa diis. Sëñ Bara Omar Sarr ba léegi ñoom ñaar, Sëñ Bara Omar Sarr, Sëñ Bara Omar Sarr, Sëñ Bara Omar Sarr, Sëñ Bara daan na ko, Sëñ Bara daan na Omar Sarr, Sëñ Bara daan na Omar Sarr, Sëñ Bara daan na ko.
Ñëwal.
Jeremi ci mbey saxa yaa Jeremi ci mbey saxa yaa Modou Balan, Modou Bala Kodou Bala.
Dolli ma. Dolli ma. Juwal seen dooma ngoog.
Wal ma Tyson way wi jomb la.
Mohamed Ndaw.
Mohamed Ndaw way wi jomb la.
Génération bul faale. Man tey ma dem ba Kaolack, Mohamed Ndaw ca Betuwaar, waa Betuwaar seen dooma ngoog.
Mama mama bira, mama mama bira, mama mama bira. Sama tanoor fas wa daanu bi ko war ñu naan takk leen gar mi daanu na.
Ñëwal.
Jeremi ci mbey saxa yaa ngalam Jeremi ci mbey saxa yaa ngalam Modou Balan, Modou Bala Kodou Bala Kodou Maane baay.
Dolli ma. Dolli ma.
Moom ngem bu yàq ko mën a ki nga xamante ne moo daan ay moroomam yëpp daan ay magam. Mbokk yi, moo waroon dajeeg Fallou tey, ñu war koo leeral. Ñu bëre woon, ñii naan leer na, ñii naan leer. Ñu dogalaat ko tey, ñaari xale yi ñoo war a bëre waat tey. Ñu leeral ko combat de la calamité. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, arbitre di waaj a seen diggante. Mbokk yi, ñu ngi ci samedi 15 mai 2021, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, arbitre di waaj a seen diggante.
Mariama Njaay Salam Njaay aya.
Mbokk yi, Ahmed Fofana Fallou, ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi, arbitre bi sifflé na. Ñoom ñaar ku nekk tàllal nga sa loxo di waaj a ñëw. Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo ba léegi. Luy xew? Ah, ba xam dañuy songoo, songoo nañu, songoo nañu. Ahmed Fofana Fallou, Ahmed Fofana Fallou, ba xam lu muy demee. Ahmed Fofana Fallou génn nañu. Ñoom ñaar songoo nañu. Ahmed Fofana Fallou songoo nañu. Fofana kay fàkkat. Ahmed Fofana Fallou.
Xam nu muy demee Fofana sugg na, jàpp nañ nga xam ni moo ne ngemb bi, mu ngi koy nengeñ. Xam ñaari xale yi ñu ñuy créé, ñu ngi leewaatoo. Combat bi nag xaw naa nduru combat bu soof pour ñun, dañuy songoo rek mu jeex. Ay tëlëf fi am ak ay nengeñ, gisuñu dara. Fallou ngi jéem a pressing ki nga xam ne moo di Fofana, mais gisaguñu dara. Fallou ngay Fallou jàpp na de, Fallou jàpp na te Fofana jàppul. Fallou jàpp na te Fofana jàppul. Fallou jàpp na te Fofana jàppul. Ba xam nu muy mujjee. Fallou ki nga xamante ne moo di Fofana, amee Fofana Fallou ba tey. Fallou jàppatul nag, dafa surux. Fallou amee Fofana, ah, amee Fofana daan na Fallou, amee Fofana daan na ko, amee Fofana daan na Fallou, amee Fofana daan na ko. Doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Amee Fofana daan na ki nga xamante ne moo di Fallou. Gis ngeen mbooloo gu mu àndal, da koo bës mu toog. Ah, lamb ji jeex na, lii la fa demee woon mbokk yi. Amee Fofana moo daan ki nga xamante ne moo di Sëñ Fallou. Ah, nga ne